La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Cheikh Moussa, la ilaha illallah.
Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni auzu bika wa zuriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala seydina Muhammad Ibnu Abdallah wa ala alihi wa asxaabihi wa xadimihi wa man tabihum bi ixsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp ci Ndiamé TV, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, ñaanal ko Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ñaanal it suñu xalifa bi nga xam ne moo fi bàyyi ko bu yàggul, Yàlla doolee wàcce ngërmandem ci moom, te mooy sëñ Alaaji Keba Cissé. Di nuyu di siyaare bu baax Cheikh Aliou Cissé mi nga xam ne moom la Yàlla jiital tey ci njabootuk Cheikh Moussa gi, muy xalifaam. Di ñaan suñu borom it bis bi nga xam ne moom lañ jublu, muy siyaare daaru, nga xam ne jataay yi yëpp ci wàccaay wi la, Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm, te bépp yéene buñ ci am Yàlla defal ñu tawfeex bañ matal ko, te mu dëppoog ni ko suñu borom gërëmee ci barke Cheikh Moussa. Daanaka mën nañ ne loolu la ñuy ubbee te ñaan suñu borom jubal suñu xel, jubal suñu làmmiñ, ba lépp luñ fi wax mu dëppoog lum gërëm, nekk njariñ ci ñun ñi nga xam ne ci la kàddu gi bàyyikoo, képp ku koy teewlu it muy njariñ ci yow. Jërëjëf Seydina Aliou, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax ak mboolem ñi nga seqal liggéey bii ci Ndiamé TV. Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi, laaj nga laaj boo xam ne képp kuy jullit war na koo bàyyi xel, ndax buñ nee xam-xamu maarifa ñu bare bëri ñi ngi koy dégg. Léeg-léeg it nit mën naa dem ba soobu yoon ngir xam-xam bi tàbbi ci moom, te doxin wi nga xam ne moom mooy koy tax a jëriñu dëgg-dëgg mën na koo ëmb. Kon lu mat a leeral la. Su ko defee nag dañ ciy jéem rek keem fa suñu xam-xam bu tuuti bii àgg ak nim ci leeree, waaye Yàlla nay njariñ. Jullit dafa am sas wu rëy woo xam ne dafa nekk ci kanamam, ndax Yàllaa ñu bind wàcceen ci kaw suuf, waaye bind gi ak wàcce gi dafa am yëlla. Yàlla dana bu ñu sàkkee jaamoo tax. Wax feneen ne xalaxal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yàlla suñ borom moo bind dee, Yàlla suñ borom moo bind dund, waaye nee na jubluwaay bi mooy dafay natt mbindeef yi, xool kan ci ñoom mooy ki gën a rafet jëf. Mu mel ni kon dañoo tàggatu si, dañoo wàcc kaw suuf ngir ñu yar ñu, yar goo xam ne buñ delloo fa nga xam ne mooy suñu dëkkuwaay dëgg-dëgg, duñ fa yàq, duñ fa tooñ suñ borom, dañuy daal di méngoog moom. Moo tax àjjana, dégg nga na ko Cheikh Moussa waxee, xataa biir àjjana dañuy jaamu Yàlla, waaw, ndax àjjana kenn du fa dugg di bokkaale suñu borom. Su ko defee nag lay tax boo tàbbee ci pays yu kawe yooyu leen sax ci jaamu Yàlla, loolu ak defaru la goo xam ne da nga koy jëlee ci kaw suuf. Texe nag su ko defee wa nazaxnaa maa fi sudurihim min xillin daal di tàbbi, nga xam ne añaananteeg soxoranteeg lépp loo xam ne luy xajamal dund la, loolu Yàlla suñu borom da koo nocc ci ña nga xam ne ñoo texe. Su ko defee nag jullit bi mooy ki nga xam ne bi mu wàccee ci kaw suuf, Yàlla da koo defal tawféex mu bokk ci ñi gëm seen borom, ndax bëri na ñu nekk ci kaw suuf di dund di ay doomu aadama te weddi Yàlla, nga xam ne ci kuréelu kaafir yi la ñuy dugg. Waaye ki nga xam ne dafa tànn wala Yàlla suñu borom defal ko tawféex mu wàccee ci doomu aadama yoo xam ne ay jullit lañ, ñu daal di koy def jullit, am na sas wu rëy woo xam ne mi ngi ci kanamam, te mooy risaala gi nga xam ne Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom la doonnoo ci mbooleem yonent yi alayhimu salaam. Ki Yàlla njëkk a yónni mooy Seydina Adam, ñu koy donn wante moom nubuwa gi di ko donn wante di ko donn wante ba ki ci mujjee feeñ mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne lislaam naka jekk mooy diine ji nga xam ne Yàlla suñu borom ku mu yónni moom la la jox. Waaw, la ko dalee ci Aadama ba moom Seydina Muhammad mu mujjee feeñ, kenn ku ci nekk la la Yàlla joxoon ci diine mën nañ ne lislaam la. Su ko defee nag sariya bi nga xam ne moom mooy atte seeni jëf, moo leen di jàngal fi ngeen di jaarale seeni jëf ngir jaamu seen borom, sariya boobu nag mën nay suppiku. Waaye lislaam boo ko doon tekki dëgg dëgg dëgg, li muy tekki mooy jébbal sa bopp sa borom. Bu nee defal nga def, bu nee bàyyil nga bàyyi. Su ko defee li ngay def ak li ngay bàyyi ak li ngay jàpp ak li nga dul jàpp, loolu ki la koy jàngal mooy yonent bi nga fekk jamono. Waaye lislaam gi mooy diine yi kullu yonent.
Moo tax dégg nga suñu borom wax ci alxuraan ne inna diina indallahil islaam, diina fa Yàlla mooy lislaam. Moo tax léeg-léeg ñenn ñi faral di laabire jullit ñi, dafa bari ci seen wax ñu ne lislaam mooy diine Seydina alayhi salaatu wasalaam, mu mel ni yonent yee ko jiitu woon diine bañ yor beneen diine la, fekk ne déedéet. Jàng nañ ci alxuraan Yàlla wax ne maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman. Yàlla wax ci alxuraan yonent Yàlla Ibrahim nekkutoon yahud, nekkutoon nasaraan, waaye nag jullit la woon, jullit xaqan la woon. Kon lislaam lu fi yàgg la. Su ko defee nag boo ko doon tekki ci tekki gu gàtt mooy li ma wax sànq ne mooy jébbal sa bopp sa borom. Léegi nag jamono bi nga bëggee jébbal sa bopp sa borom te muy nekk lu wér, loolu bu dee xamoo Yàlla, gindeekoo ci Yàlla, ndax dana sotti? Ku xamut Yàlla, gindeekul ci Yàlla, yeggul ci Yàlla suñu borom, mu bëgg a jébbal boppam boromam, ndax dana sotti? Loolu laaj la boo xam ne ku ne war na ko laaj boppam. Di nga dégg ku ne jullit laa, lislaam laay dund, waaye dina am jamono joo xam ne mën naa gën a wegar sax xaalis ci ndigalu Yàlla, mën naa gën a wegar sax liggéeyukaayam ci ndigalu suñu borom, mën naa gën a wegar sax soxna soo xam ne ma ngi koy diri suba ngoon guddeeg bëccëg, jaaral fi awal fi, muy topp ay ndigalam, won ginnaaw ndigalu suñu borom. Kii jébbal na boppam borom. Loolu nag la koy waral mooy dafa am leneen lu dul Yàlla lu am cër ci xolam, lu am cër ci ay pas-pasam. Kooku nag moo war a faju ji. Nan lay fajoo? Fexe ba xam-xamam ci digganteem ak boromam dolleeku. Loolu nag maarifa daf ci lu yéeme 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 ci bépp jullit boo xam ne da ngaa bëgg a nekk jullit ordinaire. Jullit ordinaire mooy koo xam ne xam gim war a xam boromam fulaalu ko, xam gim war a xam boromam sàkkuwu ko, xam gim xam war a xam boromam yoon moom war a jaar ba am loola lijjantiwu ko sax far. Moom jàpp na ne bu yemee ci julli, yem ci koor, góorgóorlu ci alquran, daanaka lislaamam doy na sëkk sëkk sëkk, moom lii doy na ko ci lislaam moom. Kooku bu fa bàyyi ko, jëf safaan mën naa jàppandal ci moom lool, wax safaan mën naa jàppandal ci moom lool, fow yi mën naa jàppandal ci moom lool, fanaanee caaxaan ba bët set gën koo jaral sax fanaanee tudd Yàlla ba bët set mën naa jàppandi ci moom. Ndax pas-pas dëgg-dëgg boo xam ne war na ko am digganteem ak boromam, yoon wam war a jaar ba am ko lijjantiwu ko, kon ndax dana sotti? Moo tax suñ borom mi ñu sant jaamu ne balaa ngeen maa jaamu na ngeen ma xam. Faarifooni xabla an taabudooni fa in lam taarifooni fa kayfa taabudooni. Xam leen ma soog may jaamu, su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo. Kon mu mel ni xam Yàlla bu fekkee amul, jaamu Yàlla gi du sotti, ndax dafay tege ci palamtu, dafay tege ci làmbatu, te Yàlla suñu borom bëggeewu ko noonu. Wa ma umiru ila li yaabudu laaha muxlisina lahu diin. Yàlla ñu sant jaamu, waaye jaamu gi li koy sottal mooy xam-xam. Xam-xam ban mooy fexee xam sa borom soo ko mën a jaamu. Xam bi ngay xam Yàlla daf lay jàppandalal li Yàlla bëgg lan la, li Yàlla suñu borom bëggul lan la ci sa mbooleem ibaadaat. Julli am na noo koy defee Yàlla du ci am benn soxla ndax dafa sellul, te Yàlla ne jaamu leen waaye nag na sell. Sellal gi maarifa daf la ciy dimbali bu wér a wér a wér a wér. Nga xam ne jëf ji ngay jëf muy lu baax doo ci gis sa bopp benn yoon, doo ko xeebee keneen nit. Te loolu ku umpale boromam mën na koo jafe lool lool. Ay julleem bu baree, ay kooram bari, ay naafileem bari, képp koo xam ne nii muy doxee doxewu ko, boo xefee dana ko xeeb. La ko def mooy dafa gis kàttanal boppam, gis njàmbaaru boppam, su ko defee nag daal di gis yaafusu keneen. Te la ko ko yóbbee mooy réeree gum réeree boromam. Moo tax maarifa nekk lu am solo lool ci dundu jullit. Mi ngi mel ni tey ki nga xam ne dafa am liggéey bu muy liggéey di ca gañe lu tuuti, kooku mën nañ koo wax loo xam ne bu ko yokkee ci liggéey bi li muy gañe mën naa yokku. Bu ko ci njàmbaasee nag dana gën a am solo di. Lii kese la, jullit moo war a julli, jullit moo war a koor, jullit moo war a azaka, jullit moo war a aj Màkka, ndax yii Yàllaa ko ko sant. Waaye Yàlla mi ko sant yi moo ko ne yii samay santaane la, balaa ngaa laal santaane yi xam ma nag man mi nga xam ne maa santaane. Xam bi ngay xam Yàlla nag mooy tax nga xam nan ngay wéetale sa borom, mooy tax nga xam nan ngay jaamoo Yàlla, jaamu goo xam ne ni ko suñ borom bëggee te mooy sell, nga xam da nga koy def ngir jëmmi suñ borom. Gisal su bëggee dugg du sotti, rëy su bëggee dugg du sotti, xeeb keneen bu bëggee dugg du sotti. La la cay dimbali mooy xam bi ngay xam suñ borom ak yëg bi ngay yëg suñ borom ci sa mbooleem yëngatu, ba nga xam ne doo gis sa bopp ci dara. Sëñ Tuubaa daan na wax ne moytu leen di gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane wommat la, te ku seytaane wommat mu ne safaan ba la la jëmee. Li lay musal ci gis sa bopp nag mooy fexe ba xam sa borom, gindeeku ci sa borom, ba nga xam ne mënatoo gis sa bopp ci dara, ndax xam nga ne li ngay jëf joota dara Yàlla la ca xiir. Moo tax Yàlla wax na ci alxuraan ne xalaqakum wa maa ta'maluun, maa leen sàkk, sàkk li ngeen di jëf. Li nga xam ne Yàlla la ko sàkkal nag muy ay jëf yu yiw, Di ay jëf yu tedd yoo xam ne Yàlla gërëm na ko, loolu noo ci gisee sa bopp di ci xeeb keneen, loolu réer Yàlla rek koy jur. Waaye boo xamee Yàlla jóg ci. Moo tax jullit yi mu gàddu te mu koy xaar ca kanamam dafa bari. Waaw, ci ay xeeti ibaadaat ji, ci ay xeeti muamala, jëflante bi ngay jëflante ak jaam ñi, lépp war a rafet, nga xam ne benn àq warta bàyyi ko ci yow jëm ci kenn. Wolof sax day wax ne àq du yat, waaye saa bu dalee di nga xam ne dal na. Mooy àq gi dox sa diggante ak jaam, nga xam ne mën ngaa tooñ, mën ngaa fayu, mën ngaa xëccoo, waaye xam Yàlla bu amee dëgg-dëgg xam, nga xam ne mbindee fi Yàllaa leen ngëpp, amul lenn luñ man, laa xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Kooku nangul mbindee fii seen ay gàkk-gàkk, waaw, tooñ giñ lay tooñ ak lor giñ lay lor, dafay daal di jàppandal lool lool lool. Na ko Sëñ Tuubaa jàngal ci kunkaati man li duri wal bu asa tanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallim. Waaw, nga xam da ngay denc say lor, waaw, denc say coono, denc say tiis, yëg ne Yàllaa lay nattu nga nangu ko. Te lii maarifa daf koy jàppandal jaam lool. Bu fa maarifa nekkul nag, xëccoo mën nga ciy xëy suba ngoon guddeeg bëccëg, jaay daraja, jaay maanaa, maa la raw, maa la nangam ak nangam. Lii mën naa sonal jullit lool ba lépp lu mu jëf, ayib yooyu nekk ci xolam ñoo ko ciy gàllankoor, di ko yàq. Te yoon di jàngal nañu ko ay yoon. Waaw, nee na ku rëy doo dugg àjjana, laa yadxulu janna man kaana fi xalbihi misqaala zarratin min kibrin. Pépp rëy kum nekk sa xol doo dugg àjjana. Wëlbati ko wax ci kañaan ne ni matt wu wow safara ni mu koy def, noonu la kañaan di def jëfu jullit. Kon kay li nga xam ne bu dee xam-xam bu tàbbi ci yow dana la musal ci nga añaanee kenn, ndax da ngay xam ne lu waaye am Yàllaa ko ko jox, te Yàlla mi ko ko jox wax dëgg Yàlla cëram la ko jox, te Yàlla sédd na ñëpp. Kon koy iñaane, doo iñaane kenn di. Ngisal mooy won sa jëf keneen ku dul Yàlla. Boo xamee Yàlla xam ne ku dul Yàlla newu fi, kon kay koo war a won sa jëf yow? Amut. Xam bi nga xam sa borom mooy tax da ngay jëf ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Gis bi nga war a gis sa bopp mooy ujbu ba yéem ko. Xam bi ngay xam Yàlla daf lay dimbali bu wér, nga xam ne jëf ji doo ca dara. Yàlla bu ci génne woon cëram, loo cay dese yow? Kàttan gi moom la, yow mi koy def moom la, moo la bind. Waaw, kàttan gi nga ko jëfee moom la, xam-xam bi nga ko jëfee moom la. Kon loo ci yéeme sa bopp? Te xam bi ngay xam Yàlla dalay leeralal lii ba nga xam ko. Moo tax maarifatu billaahi dafa bari njariñ lool yu mën a dimbalee jullit ci musal ko ci mu gis boppam ndax xam na Yàlla, musal ko ci mu gis moromam bay jëflanteeg moom lu ñaaw ndax xam na boromam, musal ko ci ayiba xol yépp ndax dana mucc ci shirku. Ndax ku xam Yàlla, xam Yàlla gi daf lay jural tawhid. Tawhid mooy nga wéetal sa borom bañ kaa bokkaale ak dara, te du doon tawhidu takkalum waaye tawhidu taaruf lay doon. Dégg nga Sëñ Tuubaa wax ko ca Masaalik, nee na fa samaru tahlili tawhidun sama, waaye nag lil aarifiina xaaluhu man alima. Sëñ Tuubaa nee na meññeentu baatub laa ilaha illallah mooy tawhid bu kawe, waaye tawhid bu kawe boobu nee na lil aarifiina ñeel na ña nga xam ne ñoo xam seen borom. Te tawhid bu kawe boobu kat jullit bu ne war na ko wut, ndax jàngale na ci beneen téere bu ñuy wax Tazawudu Shubaan ne ka annama tawhidu fiisal xaali ruuxun li diinillaahi zil jalaali. Sëñ Tuubaa nee na tawhid dafa mel ni ruuxu ci diine suñ borom subhaanahu wa taala. Ruu ni mel ci yaram, Sëñ Tuubaa nee na tawhid nii la mel ci diine. Te tawhid pire bi lay dimbali nga mën a bokkaale, nga mucc ci bokkaale suñ borom subhaanahu wa taala. Tawhid pire bi nga xam ne moo lay dimbali nga mucc ci bokkaale suñ borom subhaanahu wa taala mi ngi ci biir baatub laa ilaha illallah. Waaye nag meññant la goo xam ne ña ko jagoo mooy ña xam seen borom. Su ko defee nit mën naa ne jullit la, di julli, di woor, natt asaka, aj Màkka ay yoon, te xëy na maarifa gi xamu ca dara, te bu ko xamul day gën a rafetal jullitam, waaw, yokk pas-pasam, gën koo sellal, mu ne jàkk boromam ci lépp lu mu mën a doon. Su ko defee nag lixsaan ni ko Yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale dafay daal di jàppandal ci moom. Yàlla suñ borom bi mu yebalee Jibril muy laaj Yonent sallallahu alayhi wasallam, bi mu ko laajee lan mooy lixsaan, dana ko anta abudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Da ngay jaamu sa borom ne ko jàkk ci lépp lu mu mën a doon, di ko gis ci lépp li boo ko mënul nag nga xam ne Yàlla ngi lay gis. Maarifa nag moo lay dimbali ba lépp loo ne jàkk lu mu mën a doon doo ca gis kudul Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Suba day daal di rafet. Te Sëñ Tuubaa daan na wax ne boo dee gis Yàlla ci lu ne, mu di la bindal yiw ci lu ne, ndax moo bind lu ne. Loo ko gis mu def ko bunt bu lay àggale ci moom, loo ko gisul mu def ko kiiraay buy dox sa digg ak moom, lu mu ca teg wal iyaazu billah. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te maarifa yi yëpp moo koy jàppandal jullit. Bu dul loola nag daanaka jullit gu woyof lay doon rek, weesoo goo fo, weesoo goo mooy Yàlla, weesoo goo caaxaan, nga xam day mel da ngay dugg ci mbaax di génn di dem ci mbon. Te jullit piir dafa war a constant. Yonent saa salaam waxoon na ne jëf ji gën mooy ji sax doonte dafa néew. Kon boo xasee ba jublu mbaax, fexeel ba sax ca. La la cay dimbale maarifa ca la bokk, ndax moo lay xamal ne sax ci mbaax moo gën sax ci leneen lu dul moom. Te ku sax ci mbaax dëgg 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 ca ngëneel nga jëm.
Waaw, fas yéene bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën ci mbooleem mbindeef yi. Jullit nag su bëggee loola, maarifa da koy dimbali bu baax a baax a baax a baax. Loolu it dafay lu mat a bàyyi xel, ndax xam-xam moom képp ku yittewoo mënta ñàkk nga dem ci koo xam ne mën na la koo xamal, moo xam wetuk saayir la, moo xam wetuk baatin la. Su ko defee maarifa it xam-xam la ci xeeti xam-xam yi. Yàlla suñu borom wax na ci alxuraan ne fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamuun. Na ngeen laaj ñi nga xam ne ñoo am xam-xam bu fekkee yéen xamoo leen. Dégg sëñ Moussa Ka ne ko xamul laajul ko xam xaw maw layam. Kon li war a am mooy bu dee xam-xam dala da nga ko umpale, waaw, da ngay seeti ku ko xam boo ko bëggee xam. Kan mooy ki ko xam nag? Yàlla suñu borom mën naa ne xam yàlla ñi mu ko njëkk a jox mooy yonent yi alayhimu salaam. Ku ko yittewoo yonent ngay fëgg seeti ko, jaayanteeg moom ci lam laaj. Dégg nga ñu jàng ci alxuraan ay yoon jaayante bi nga xam ne moom la saaba yi doon jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi bu leen defarul woon, tàggat leen, xamal leen seen borom bu wér, ndax saaba yi li leen yàlla jaral dina leen ko jaral. Koo xam ne ci jaahiliya la jóge, jaamu xërëm yu suufee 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 suufee, yonent bi am fu mu jaar ak ñoom, moo waral yàlla jaral leen seen bakkan. Inna allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna. Yàlla dafa jaayante ak ñoom seeni bakkan ak seeni alal. Li tax nag ñu jël seen alal delloo ko yàlla, jël seen bakkan delloo ko yàlla, xare-xare yoo xam ne ñi ci seen bakkan des bari nañu shahid, xam yàllaa tax. Te ku leen ko xamal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga sëñ Tuubaa jàngale ci jës bu ne tanazaul mawta maa wal kullu minhum shajua yabqi liqaa yusra li xobbi maaxil xumami. Nga xam ne dañ doon njëkkalante dee, ndax lan? Ngëm yàlla gu wér ak pas-pas bu dëggu. Dina ak yonent saa sallam moo leen ci yar. Dégg nga it Seydina Abubakar keroog bi yonent bi wàccee ab liggéey ci saayir, dafa wax ne man kaana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad xad maata wa man kaana yaabudullah fa inna laa xayyun laa yamut. Koo xam ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga doon jaamu, xamal ne yonent bi moom wàcc na liggéey. Waaye nag képp koo xam ne yàlla suñu borom nga doon jaamu, xamal ne yàlla xayyun mooy aji dund la, laa yamuutu, du kuy faatu. Lii ko xamul yàlla ndax dana wax kàddu gi, kana koo ko xamul yonent saa salaam. Su ko defee nag yonent bi njëkk muy dem dana woon al ulamaau warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñooy donn yonent yi. Lan lañ leen di doonee? Xam-xam. Dafa am ci xam-xam yi nga xam ne yonent saa salaam da koo xamoon ci wetuk saayir ak ci wetuk baatin, ay woroomi xam-xam yu feeñ ginnaawam donn ko ca loola. Yow nag boo ci yittewoo, da ngay seeti ki ko doon ci wet googu rek. Yonent bi moo doon jàngale alxuraan, ci moom la doon wàcc di. Waaye tey alxuraan boo ko soxlaa dem màkk fooy fekk yonent saa salaam, te ngaa seeti ki ko doon ci wet googu, mu jël alxuraan def ko ci yow. Yonent saa salaam moo daan xamle yàlla bu wér, di gind saxaaba yi ci yu baree bari seen diggante ak seen borom. Loolu boo ko yittewoowee, am na koo xam ne wet googu wuutu na fa yonent saa salaam. Boo ko jegee jaayanteeg moom na saxaaba yi jaayante woon ak yonent mu def ko ci yow, te dafa jege lool. Dégg nga keroog bi yàlla wax ne yadullaahi fawqa aydihim, ku jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kan nga jaayanteel? Yàlla sa borom subhaanahu wa taala. Loolu bu bisu yàlla tey mi ngi fi. Kon boo yittewoo xam yàlla bu wér, am na sëriñ boo xam ne mat na sëriñ. Bu dee loolu sa yitte, mu leer la ne mi ngi ci moom, moom moo lay leeral ne fii ak fii boo fi jaaree xam yàlla dana tàbbi ci yow. Te loolu ñu baree bari dañ ko ëmpale. Bari na ko am sëriñ, boo ko nee sëriñ bi loo koy doyee xamu ko sax, te moo ne sëriñ xam la yàlla képp ko tax a jóg. Cheikh Moussa daan na ko wax, nee na bu dee sant wi du dem seen kër, bu dee askan wi doo ca bokk. Te bari na ñoo xam ne loolu la ñuy toppee sëriñ de, sant wee ma neex wala askan wee ma neex. Bu la sant bi neexee doo ko sant mukk ci àddina, na la sa sant doy, te xam ne moom la la yàlla tànnal, nga sant ci sa borom bu wér. Bu dee askan wi la yàlla boole, na nga ci sant sa borom, ndax moom la la yàlla tànnal. Te jullit piir la ko yàlla tànnal moo ko gënal lu dul moom. Kon kay askan jarta toppee kenn di, ndax fa izaa nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun. Yàlla wax ci alxuraan ne bés buñ ëffee ci bufta bi, askan du dox diggante kenn ak kenn. Askan àddunaa ko tax a jóg képp, bu àdduna xasee jeex, jeex na. Kon kay li am solo mooy koy topp, topp ko ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala, koy topp, topp ko ngir xam-xam, waaye du wut ne moom mooy xam yow nga réer, du wut ne moom mooy defaru yow nga yàqu. Déedéet, defaru gi ci moom ak xam-xam bi ci moom, moom nga ko toppee na ko def ci yow. Moo tax maarifa jullit bu ko yittewoo mooy tax mu ak ci sëriñ ngir mu def ko ci moom. Loolu mën nañ cee indi ay bayit yu baree baree bari, rawatina ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Boo bëggee àgg ci yàlla, wutil sëriñ. Wa man aradal wusul lil jalil Fal ya'tasim bi sunnati rasul bi an yulazim muti an la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil. Boo bëggee àgg ci Yàlla, boo bëggee gindeeku ci Yàlla, boo bëggee xam sa borom xam gu wér, Sëñ Tuubaa nee na na nga ngoy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy ay jàngaleem, jaar-jaaram. Waaye nag bi an yulazim muti an la yamil mooy nag na taqoog aji topp Yàlla joo xam ne du jéng mukk fi zahirin wa batinin ani sabil. Kooku du mooy Yàlla ci saayir, du mooy Yàlla ci baatin, ma nga ne ñàpp ci yoonu suñ borom subhanahu wa taala, di dox jëm ci boromam ak ut ngërëmal boromam. Mu teg ci nan yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Bépp aada bu dëppawul ak lislaam sànni na ko ci àll ba. Waaw, bépp aada boo xam ne du dëgg du njub sànni na ko ci àll ba, taxu koo jóg. Wëlbatiku nag daf lay wommat nag ci xam-xam ak jaamu Yàlla. Sëriñ bi mat sëriñ da lay wommat ci xam-xam. Ban xam-xam? Xam-xam bu la xamal sa borom, bu la àggale ci sa borom. Wëlbatiku nag yar la ci jaamu Yàlla. Lii mënta ñàkk. Moo tax ma ne ku bëgg a xam Yàlla seetal ko xam. Kan lay xam boromam? Boo ko jegee nag mu xamal la ko, waaye du ne boppam la lay xamal. Ki lay xamal boppam, wax dëgg Yàlla, xamal na la loo xam ne taxu laa jóg. Jëmm yi nga rom bari na lool, kër yi nga rom bari na lool. Kon du jëmm ji, du kër gi, waaye pas-pas bi la. Moo waral sukk bi, moo waral raam bi, moo waral joxe addiya gi, moo waral coono yaag yëngu yaag lépp. Bu fa nekkul nag jaru ko di. Dañ ne sëriñ bi da nga koy càmbar. Sëñ Tuubaa jàng na ko ci Masaalikul Jinaan, waxta bi rijaala xabla suxba wala tusaaxib xomran aw za raxba. Sëriñ boo xam ne moo la gën a bëgg àddina, gën laa bari ay xeymem téef, xam nga ne du kii moo lay xamal sa borom. Ndax réere Yàlla tax kat xeymem téef yi bari, réere Yàlla gi tax àdduna fees dell ci xolam. Te yow xam Yàlla ay sa yitte di. Te ku xam Yàlla xam gu wér dëddu àdduna moom amul sax ma dem te ñëw. Ku xam Yàlla xam gu wér dana fexe ba ay bëgg-bëggam ak i namm-nammam dana ko dëppaleeg lu boromam gërëm. Ndax xam ne kat méngoog Yàlla gën méngoog ku dul Yàlla. Te bakkan day yàq nit. Bakkan dafa mën a tax nit dugg ci tooxi doona yoo xam ne kéemaanu suñu borom la. Kon nag ki nga xam ne moo bëgg a xam Yàlla, faaw dana akki koo xam ne xam na boromam bu wér, mu mën koo xamal. Su ko defee sëriñ bu mat sëriñ lii lañ koy doyee. Su ko defee kooku nag boo ñëwee akki ko du maanu ci yow, ndax xam Yàlla dafa am fu ñu lay jaarale ba mu rot ci yow. Waaw, dafa am fu ñu lay jaarale de. Du ne da ngay ñëw sëriñ bi di la xool nga di ko xool rek, déedéet, dafa am fu muy jaar ak yow. Bal annaha tunaalu bil muqaabala wa bil mushafaati laal mujadala. Waaw, Sëñ Tuubaa ne da ngeen di janoo, janoo googu daa am lu ci mën a juddoo. Du da ngeen di janoo rek ku ne toog, daa am lu mu lay wax, am fu muy jaar ak yow, di la tarbiya, di la tarxiya, di la nemmeeku. Dégg nga nettali bu siiw boo xam ne Sëñ Tuubaa nee na diggante taalibe ak sëriñ dafa mel ni da ngaa dégg wooteeb suñ borom te xamoo fu suñ borom nekk. Nga dem ci ki nga ko yaakaare ne ko damaa dégg wooteeb Yàlla te xamoo fu Yàlla ne. Mooy la kañ dem. Ngeen di dem ba ci yàgg mu gis lu lay lor mu fànqal la ko. Ngeen dem ba gis ak ker nga bëgg a toog wéy di noppalu, mu ne la déedéet àggaguñ. Waaw, Sëñ Tuubaa ne ku lay def nii mi ngi lay teg ci yoon. Nee na lii mooy li dox diggante taalibe ak sëriñ. Waaye bu kenn yaakaar ne dañuy boot kenn wala di ko tingoom di tàbbal àjjana, mooy da nga xam ne Yàlla woo na la, irji ila rabbiki fafiru ilallah, Yàlla ne daw leen jëm ci Yàlla. Wëlbati ko wax ne dëpp leen dellu si ci man. Wa annibu ila rabbikum, dellu leen ci Yàlla. Ñaata yoon la ko Yàlla wax? Kuy dellu ci Yàlla nag da ngay dem ci koo xam ne dellu na, moom dellu na ba jébbal boppam boromam lépp, xam Yàlla bu wér, nga ne ko maa ngi nii dellu ci Yàlla sama pas-pas. Mu xamal leen yoon waa ngi nii, nii nga ciy jaare ci tudd Yàlla, ci lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko nga won ko ginnaaw, futti sa yére xaam, futti sa jëfi xaam, futti sa lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko woon ci yow, téye sa kurus. Bu dee tudd Yàlla mooy sa tarbiya, bu dee tool yaay sa tarbiya, mooy lu mu xam mën a doon loo xam ne moom la tegal comme sart ne ci li ngay jaar ba àgg, nga topp sart yooyu bu xam-xam bi tàbbee xam nga, bu tàbbiwul xam nga. Lii kese la. Waaye du sant wee ma neex wala askan wee ma neex wala dëkk bee ma neex, déedéet. Waaw, am na ñoo xam ne Màkk lañ juddoo, Màkk lañ yaroo te texewuñ. Dëkk bu jomb loolu amul. Li am solo nag mooy du wut ne dëkk bii laa dëkk moo ma tax a texe, déedéet. Waaye dëkk bi lii laa dëkk daf maa jegeel texe. Bu ma bëggee xam-xam am naa ku ma xamal, bu ma bëggee jàng am naa ku ma jàngal. Ndax dëkk boo xam ne bari na ay jàng, bari na ay woromi xam-xam, xëy texe fa war naa yomb. Waaye taxut nag muy sart de ku fa juddoo texe, déedéet. Texe moom ay jëf la ak i jaayante ak yërmande Yàlla ak ngërëmal Yàlla ak loo xam ne dëppoo naag la sa borom namm ca yow. Waaw, waaye askan woo xam ne ñëpp a texe, Yàlla mayu ko kenn. Waaw, li am solo nag mooy foo mën a bokk, fexeel ba xam ne mbaax wenn askan moomu ko, defar itam wenn askan moomu ko. Xaalis bii rek dama koy faral di wax, xaalis ban askan lañ ko bàyyee? Amul. Ku santul nangam doo liggéey xaalis. Kana ko nangu? Ñëpp a koy wuti. Te xaalis diine ko gën, xaalis maarifa ko gën, xaalis xam-xam mu diine, xam sa borom di ko wéetal moo ko gën fuuf. Kon kuñ koy bàyyee?
Déedéet, askan woo mën a bokk wuti ji ko, waaye wuti ji ko ci ku la ko mën a jox te yéene la ko. Moo tax sang bi Cheikh Moussa Touré day faral di wax ne sëriñ su matee sëriñ, la ca moom ba tax nga topp ko lay def ci yow ba nga yëg ko. La ca moom nag mooy mbaax ak ngëneel ak defaru ak gindeeku ci Yàlla bu wér. Boo dékkee sa ndab nag, lii la la war a yekkal, mu jural la yokkute ci biir ak ci biti, ba ku la xamoon ñëkk ngay dajeeg sëriñ bi, bu la xamee ginnaaw ga dana xam ne kii jëlee na fa defaru. Xam Yàlla, te xam Yàlla nag doy na defar nit. Dangay faral di wax ne sëriñ su matee sëriñ, boo ko toppee dalay boole ku ko gën. Sëriñ bi ki ko gën mooy suñ borom, moo ko bind, bind la, def ci moom xam-xam, sant ko mu joxe ko. Yow nag mu def la ku réere Yàlla, sant la nga wuti ji ko. Lii képp la. Kon nag jërëjëf, loolu tam lu mën a nekk la. Léeg-léeg nit mën na ne man samay julli doy na ma, sama koor doy na ma, sama asaka doy na ma, sama aj Màkka doy na ma, topp ma kenn. Kum neex wax loola, ndax doomu aadama mën naa ne kenn ëpp ko sañ-sañ ci dundam. Waaye nag na xool ba xam jullit yi nga xam ne naw nañ leen, seen xam-xam rafet, seen pas-pas rafet, seen dundin lépp sell te mu leer képp kuy gëstukat ne ñii seen borom gërëm na seen dund, ba xam noonu lañ doxee. Xataa yonent sallallahu alayhi wasallam, Yàlla suñu borom dana ko toppal yoonu yonent Yàlla Ibrahim. Toppe mënta ñàkk, te koo dégg mu ne du ma topp kenn, boo ca mënee teg yéex nga koo wax, mën nga ko cee teg. Ndax la nga yëg ci sa bopp ba ne du ma topp kenn, boo topp soon kenn doo ko yëg. Amul ma dem te ñëw. Yàlla suñu borom ni mu ñuy wàccewee ci kaw suuf sax, daanaka daf ñuy toftalante, toppante looñu. Waaw, moo tax ku beru rek manqué, ku beru manqué, ndax dafa am lu lay mottali loo xam ne ci sa morom la ne. Léeg-léeg nag mën ngaa mottali koo sa morom ba am loo yëg, doyloo ko, wëlbati ko yëg ci sa loxo ne kenn laa dul topp. Fekk ne kenn laa dul topp gi wérul te mënta nekkit. Mbindee fi dañoo soxla wante, rawatina doomu aadama yi. Waaw, koo xam ne mooy def lépp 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 ñeel boppam amul. Waaw, tawat rek bu la ko gaaroon da nga seeti sa morom boo xam ne daa xam loo xamul, jàng loo jàngul, nga doyloo ko ci sa bopp lool, ba bu ne la woon bul ñibbi doo ñibbi, fanaanal nga fanaan, summeekul nga summeeku. Lan moo ko ko may? Xam-xam. Moo tax du ma topp kenn, wax la joo xam ne ju woyof la, joo xam ne daal waaw, ku yeewu tuuti sax du sa wax, ndax toppe mënta ñàkk. Bu la neexee nga ne du ma topp sëriñ, loolu kay ku neex nga wax ko, waaye nag dana am loo xam doo ko laal mukk ci diine. Boo ko teelee wax bi ngay ndaw, doo xam alquran, doo xam fiq, doo xam sunna. Faaw ku xam loola ngay topp. Bu defee ci yow alquran, def ci yow sunna, def ci yow fiq, nga ne naa doyloo yii, ba tax nga ne du ma topp kenn, te du ma topp kenn liñ ci jublu mooy du ma topp sëriñu tarixa. Bu la neexee, waaye sëriñu tax am na lu mu yor loo xam ne bu ma tee sëriñ, li fekk toppoo ko doo ko laal, doo ko laal mukk ci àddina. Bu la neexee jullil, wooral, natal asaka, yoonu Màkka wi miin ko, waaye am na ci loo xam ne ci sëriñ bu mat sëriñ lañ koy jëlee. Waxuma bu manqué sëriñ nag, waaye day nekk sëriñ bu mat sëriñ, nga xam ne boo ko toppee dina def ci yow loo xam ne alhamdulilah nga ciy teg. Waxuma sëriñ bi nga xam ne bu la fekkee pas-pas da koy wàññi, bu la fekkee ngay jëf lu baax mu fexe ba ngay jëf safaan, kooku dub sëriñ, dañ ko koo jiiñ rek, waaye du waaj. Sëriñ piir da lay wàll jikkoom, te jikkoom makaarimal axlaaq lay doon. Gis nga, maarifa dafay jur tawhid, tawhid du jur makaarimal axlaaq. Moo tax njoñ tasawuf ku leen gën a rafet pas-pas, gën leen rafet jikko, daanaka amul. Waaw, ummatu islam gépp njoñ tasawuf, te su ma nee tasawuf jubluwuma kuy woote wone moom tasawuf lay dund, déedéet. Waaw, nit ki mën na ko woote woote jegewu ko, waaye kiy dund tasawuf dëgg, nga xam ne mbooleem li ñuy xaar ci suufiyanke mi ngi ci moom, kii ku ko topp topp koo gën, ndax jëmul ak yow fenn fudul ci boromam, yitte woowul ak yow àgg fenn fudul ci ngërëmal Yàlla. Lépp lu mu gis ne kàddu la gu la koy jàppandalal, ca la lay soññ. Lépp lu mu gis ne jëf la ju la koy jàppandalal, ca la lay tàggat, wëlbati ko nag jox la ngànnaay yoo xam ne moo lay dimbale ngir loolu sotti. Ki koy ànd ak moom moo gën ñàkk ànd ak moom. Ki dem ba yëg na nag jaru ko, jaru ko, na doy loolu lim yor rek ba ëllëg. Waaye nag képp ko am xel seetantal tuuti, di nga xam ne faw di nga jéem a mottali sa bopp, fexe màgg ci baatin. Loolu boo ko doon misaal, dafa mel ne ki tawat rek ne du ma seeti docteur, des na ci moom tawat ba yokk rek. Waaye ki yëg ne nag seeti docteur am na ci solo, ndax man bi may jàng menuisier wala may jàng mécanique wala may jàng infographie, moom ma ngay jàng nan la ñuy fajee bopp buy metti wala biir buy metti. Waaw, la ngay jàng nag ci mécanicien moom, bu fekkee otoom daa pan, yow lay seet si yow, parce que yow loolu nga jàng, loolu nga xam. Waaye bu sa bopp méttee, yow seeti ko. Moo tax ñu ne ko beru manqué, ndax dafa am loo xam ne boo ko yitoo ci sa morom nga koy fekk. Moo tax du ma topp kenn wéru, faaw toppante am, waaye ndax topp bi jar na koom déet. Moo tax Cheikh Moussa daan na ko tàqarle, mu ne am am bi Man-man bi wala xam-xam bi. Koy topp rek na yii tax. Bu dee man-man bi, fexeel ba nam ko manee nga manee ko ni, kon topp gi am na solo. Bu dee am-am bi, fexeel ba nam ko amee nga amee ko ni, kon topp gi am na solo. Bu dee xam-xam bi it, na nga fexe ba nim ko xamee nga xamee ko ni, kon topp gi am solo. Waaye topp gi yaa ma neex gu jëm fu kenn xamul, du topp dara. Benn boroom xam-xam dafa wax ne alxaasiru man baa diinuhu bi dunyaahu wal axsaru man baa diinuhu bi dunyaa xayrihi. Lu doy waar a ngoog. Dana ki perte mooy ki jaay diineem. Lan la ko jaayee? Addunaam. Maanaam lijjantiwul diineem, doxul ci diineem, màggul ci diineem, faalewul diineem. Waaye àdduna lu mu ko laaj ci pas-pas, lu mu ko laaj ci yitte, ma nga cee xëy suba ngoon, guddeeg bëccëg. Kii daa màbb diineem ngir tabax àddinaam. Kii moom daa sànku, daa perte. Waaye mu ne wal axsaru, ki gën a perte nag mooy ki nga xam ne dafa màbb diineem ngir defar àddina yi keneen. Maanaam moom tàggatul àddunaam de, defarul àddunaam de, waaye keneen lay baaxal àddinaam di ko defar ci màbb diineem moom. Su ko defee kooko du yokk ci mbiri àddina, yow nag sa diine lim la sant lijjanti woo ko, kii daa torox. Waaye koy topp, da nga koy topp ngir mu defar sa diine, baaxal sa diine. Te diine ju baax mën nañ ne moom moo ñu wàcce ci kaw suuf. Su ko defee nag toppe mënta ñàkk. Ku ko wax defu ko ak ku mën a doon, wala bu ko waxee it yéex na ko wax. Boo toppewul ci saa toppe ci baati amul ma dem te ñëw, ndax loo umpale am na ku ko xam, te ki ko xam te xamoo ko, boo ko toppee topp nga kenn. Lii kese la. Maarifa it xam-xam la ci xeeti xam-xam yi. Ku yaakaar ne sëñ jullit rafet na, jarut ko, jaruta wut, dundal sëñ jullit ndax sañ nga ko. Bu la neexee sax ci julli, ci koor, ci asaka, ci aj màkka, di jàng alxuraan, fonk say wéjur, yem foofa, du tee ab jullit nga. Waaye jullit nag sañ naa bëgg diineem ak ngëmam ak pas-pasam ci yàlla lépp di dolleeku. Te wax dëgg yàlla, aarif bi laa ku ko topp sa diine dana dolleeku. Maa ngi koy wax sax ci wenn woy woo xam ne maa ngi ko jagleel melo ki nga xam ne dafa xam yàlla bu wér. Te loolu boo ko jàngatee dëgg-dëgg di nga xam ne ñi nga xam ne xam nañ seen borom, seen melokaan ak seen dundin mat nañoo ñeer lool, ba la leen ko may nga yittewoo ko ba niñ mel nga mel ko. Mën nga ne mboolem ummatul lislaam ñi ci gën a tedd jikko, gën cee rafet pas-pas, yàlla suñ borom gën leen a jaral loolu, gindeeku giñ gindeeku ci seen borom, xam ko bu wér, di ko wéetal, moo leen ca yóbbu. Moo tax ma ne aarif billah mooy ko gindeeku ci boromam, di ko wéetal biir ak biti, di nangu ay ndogalam. Aarif mënta ñàkk a nangu ndogalu suñ borom. Wëlbati ko wax ne dafay bëgg buur yàlla bu wér, wekk ko, di ko fuglu. Bu yilifoon penkook soowu du tax mu fuuyu. Aarif piir bu yilifoon penkook soowu du tax a fuuy mukk, parce que xam na ne yilif gi ab diir lay doon rek, ndax bakkan bi moom moo ko yàlla la ko jox, te yàgg-yàgg mu jëlaat ko. Kon kay jarul fuuy di. Mbooloo mi lum bari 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 du soppi sa yitte. Li yàlla gërëm képp ngay ànd ak mbooloo mi. Daraja bi lum yëkkatiku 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 du la tax a xeeb kenn, ndax xam nga ne darajay àddina yàgg-yàgg ci màbb la jëm, waaye teraanga dëgg-dëgg àllaaxira la. Ma daal di ci teg ne mbooloo, alal, daraja duñ mës a soppi yitteem. Arif billah, arif billah, mbooloo, alal, daraja duñ mës a soppi yitteem. Baatin ak maqaama bu kawe duñ dindi niteem. Li bokk na ci melo arif billah. Wëlbati ko wax ne ñàkk a wuuteeg yàlla ci dara doy na ko koom moom arif billah. Pas-pasam, jëfam ak i waxam yàllaa ko moom. Lenn loo xam ne boromam moomu ko ci moom amul. Moo tax moom lay jiital ci lépp lu mu mën a doon. Xoola doxin wi, xoola pas-pas bi. Ma teg ci ne xam-xamam dafay kawe, dégg-déggam xóot, ku koy jege di ko teewlu mu jàpp sa xol bi fóot. Loolu bokk na ci melo ki nga xam ne xam na boromam bu wér a wér, ku ko jege mu defar sa xol. Moo tax boo seetloo dem nga ci xoqal bu kaaw di nga dégg Sëñ Tuubaa ne yam xoo anil xal bi rey nan xat juda nisuwu maxwal muxassali an sabi najasaat ulaayka al qawmu laa yasqa jalisuhumo is yaksibuna muridina saadaat. Waaw, mbalaan mu tilim ni ko jigéen di fóotee ba mu set wecc, sëriñ bi mat sëriñ xam yàlla bu wér nii lay def xolu taalibeem. Ma teg ci ne dara ko naqariwul, ndax mbir mu man di am du ca gis ndare yàlla moom miy dogal lu fi am. Kay wax ñu ni eskey tey dem fu bon di féexlu, kooku du ko aarif. Lépp lu sellul da koy seexlu. Aarif bi la lépp lu seexul sellul seexlu na ko. Ku yàlla mayoon basiira ba nga yër biir xolam, Yàlla nga fay seen, yam gërëm it ñooy toolam. Ma teg ci ne aarif du tooñ, du fayu, xol ba amul benn ëyib. Loo yaru yaru boo ko jegee mu dolli say ëdëb. Maanaam loo yaru yaru boo ko jegee rek mu dolli la ak yar. Aarif lépp ma dëppook alquran wa sunna, di jaamu Yàlla di ko liggéeyal mooy seen soxla. Aarif du soxor, du iñaan, du ngistal, daa dëggu, du shirk, du kibr, sañatu ko, àdduna lañ dëddu. Benn mbindeef mënu ko taxa may boroomam, li des ci dundam wutul ci Yàlla lu dul ngërëmam. Ma teg ci ne nag li nga doon laaj sànq, balaa kenn doon aarif topp aarif bu ko doy, maarifa dalaa war a def jullit dëgg bu dul mooy boromam. Su ko defee nag bayit bi nga xam ne moo daaneel woy wi, dama cee wax ne balaa kenn doon aarif topp aarif bu ko doy. Gis nga ko, balaa kenn doon aarif faw mu topp aarif boo xam ne daf koy doy, mooy kilifa goo xam ne mat na kilifa, xam Yàlla bu wér. Su ko defee mu wàll li ci moom. Ma ne maarifa dalaa war a def jullit dëgg boo xam ne du moy. Kon melo aarifa ngi noonu, nga xam ne ku wéet yow képp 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 te maarifa nekk sa dënn, di nga xam foo war a jaar sa borom ba làq ngërëmam. Kon nag xam-xam bu gànjaru la boo xam ne mat naa xam lool, mat naa wuti lool. Su ko defee la la koy may nag mooy topp koo xam ne mën na koo def ci yow te gunge la ci, xamal la ne maarifa da lay jural tawhid, tawhid jural la makaarimal axlaaq, te mooy mbooleem jikko yi nga xam ne suñu borom gërëm na ko. Loolu maarifa da koy def ci jullit. Ñi ngi waaj bis bu tedd, di bis bu màgg. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te ñu yàgg koo fekkee at yu baree bari, te muy yokk ci saayir di yokk ci baatin, te mooy siyaare daaru. Bis bi nag daanaka mën naa ne bisub kullu taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru la. Li ñuy ñaan Yàlla rek mooy li ci jiitu mooy teewaay. Léeg-léeg nag nit mën naa sori, gàllankooru liggéey ak yu mel noonu yëpp mën naa am, waaye nag li gën mooy fexe bu bokk ci ñiy teew, jaayanti bis bi ci lu ko taaral ci saayir ak ci baatin. Te loolu nag daf ñoo war daa iman. Cheikh Moussa defal nañu tawféex joo xam ne li ñu war mooy di ko sant daa iman. Cant gi nag daa am nu mu war a mel, mooy xam-xam bim ñu jox. Sang bi na koy wax lu bari, Cheikh Moussa Touré di wax ne bokk na ci li ko gënoon a neex moom Cheikh Moussa, koo xam ne yëg na xam-xam bi. Waaw, taalibe boo xam ne yëg na xam-xam bi di ko dund, loolu moom fu mu mën a nekk na xam ne Cheikh Moussa bég na ci moom. Te loolu mooy suñu sas. Moo xam ma nekk Ndakaaru, moo xam ma nekk Ziguinchor, wala ma nekk Ndar, wala ma nekk Gandon, wala ma nekk fu mu mën a doon, xam-xam bi naa koy yëg te dund ko ngir jëm Yàlla. Su ko defee nag bis bi ñuy jëmmal sant gi nga xam ne war na suñu diggante ak Cheikh Moussa waxtu wu nekk, bis boobu man jàpp naa ne mooy siyaar daaru. Waaye moom lañ nekkee waxtu wu nekk. Léeg-léeg mu feeñ ci cant yi ñuy cant ci koñ yi, léeg-léeg mu feeñ ci daayira yi, léeg-léeg mu feeñ ci bis yi nga xam ne yeneen bis la ci ëhlu bi. Waaye nag siyaar bi nag mën nañ ne mooy bis bi nga xam ne képp kuy taalibe Cheikh Moussa, ñun ñëpp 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 li ñu war mooy teewaay. Ku mënta teew fa nga nekk ci réew yu sori, ndax xëy na ñoo gën a am ngàntal teew, waaye ku nekk ci réew mi te jege moom, li war mooy teew te teewal. Ndax buñ teewee ay nit yu bari daje, am na programme boo xam ne war nañu te tànt ba, am na programme boo xam ne programme mu siyaare la, am programme boo xam ne war na ci kër yi, lépp ngir jëmmal Cheikh Moussa xam-xam bi nga xam ne moom la yëkkatil jamono. Ndax kàddoom gi séew gi li mu waxoon ne li ma Yàlla yoor ci jottali xeeru alamina ca Màkka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam. Xaadimu Rasuul yor ma ko fii ci daaru, ma yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël. Du ma ci taxawlu, du ma ci dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Su ko defee nag cant gi daf cee jaaree xam-xam boobu nga xam ne moom la ko Yàlla yoor te mu jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaaree ci Sëriñ Tuubaa, ñu tàllal ko jamono ci ngën jaar rafet tàllalin, ndax ñi ko yittewoo bari na. Ba tax na moom Cheikh Moussa waxoon na ne ku Yàlla bind maa ngi yor sa njëriñ, boo ko jël see mi ngi fi, boo ko jël siwul mi ngi fi, ndax leer gi ko suñ borom baaxee ku ko yittewoowul amul. Waaw, moom kay am rek mu jariñ la rek, te moom mën naa ne géej la goo xam ne ku Yàlla baaxee nga sóobu ci, li nga ciy jëlee mooy xam sa borom, wéetal sa borom, gindeeku ci sa borom. Su ko defee siyaara baa ngoog, Yàlla na Yàlla defal tawféexu jekku ko ci teewaay, jekku ko itam ci lépp lu fa war ci wàllu xéewal, ci wàllu bernde, ci wàllu njàngum alxuraan, ci wàllu njàngum xasida, ci wàllu sikurulaahi, ñu daal di koy mën a matal. Te loolu nag mooy liñ nekkee daa iman. Ku ne xam ne ne Cheikh Moussa noonu la yare, dafa yare ci sikar bu wér. Waaw, ba nga xam ne daaru mënoo faa dugg ba génn te déggoo baatub laa ilaaha illallah, ndax ci la yare. Tarbiya gi ci lay jaaree. Léeg-léeg nga dégg ku naan Yàlla Yàlla yi, baat yi ñuy sikar baat yi jinne ak ay israiliyaat rek, loolu yëpp ñu be Yàlla la rek. Waaye Cheikh Moussa dane baatub laa ilaaha illallah joxe, ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Te ku jàng Masaalikul Jinaan dégg nga Sëñ Tuubaa wax ko, amma dawaamu zikr Fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Xat qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari. Waaw, li ñuy tëjee rek mooy ñaanal sëñ El Hadji Keba Cissé, yàlla na suñu borom doole wàccee ngërmandeem ci moom, te am nañ ci yaakaar bu wér a wér, ndax ku ne gis na ayam li nga xam ne naal na ko, rawatina jumaa jee nga xam ne ma ngi ko tàmbali ca dëkk ba di daaru kër sëñ Mor Xoreja, rakkam ji nga xam ne moo ko wuutu te mooy Cheikh Aliou Cissé, yàlla na yàlla defal ko tawféexu mottali ko ci darajay laa ilaaha illallah, barkeb Cheikh Moussa. Bis bi ñuy jubli muy siyaare daaru, yàlla na yàlla defal jàppandal, defal ñu tawféex ñu yàgg koo fekkee, te saa su nekk muy gën di am solo ci biir ak ci biti. Xam-xam bii ñu Cheikh Moussa tàllal, muy maarifa, muy tawhid, muy tasawuf, yàlla nañ yàlla defal tawféexu jekk ko te dund ko. Muy su ko defee nag xam-xam bii nga xam ne moom la ñu Cheikh Moussa tàllal, yàlla nañ yàlla defal tawféexu déggu ko, dund ko te sellal ko, te jëm yàlla képp tax. Su ko defee foofu la ñuy tëjee.
La ilaha illallah. Jama la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Moussa la ilaha.